Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall si ndogu yi nga xamante ni ginnaaw ba ñaanalee sunu yaakaar ji Sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér, ñu ngi si biir ndogu yi. Xam ngeen ni fi mu nekk nii yaakaar naa ne une heure tegal na lu bari, naaj bi tàng na jër, taal yi tàng na jër, waaye Baye Fall yi lijjanti wuñ loolu. Li ñu lijjanti mooy nan naka la ñuy toggee ñam bi ba mu ñor xomm, set wecc, silwiise, ñu def ko ba mu ñoŋ, ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Si la ñu nekk nii, yaakaar naa ne gis ngeen taal yi, gis ngeen saxaar si. Xam ngeen ni man mi bu ma demee ba nekk si biir saxaar si, nekk si biir taal yi, yëguma ko. Ne nii sama tànk yaa ngi nii tàng na jër, mais yëguma ko. Ndax lan? Fii am na ndimbal lu ñu siy def. Bu doon toon ndimbal, nit ñaa ngi xëm, sapeur di jël di yóbbu. Waaye heureusement fii gisaguñ ku ñu xëm, gisaguñ ko daanu, gisaguñ ko dara, te taal yaa ngi tàng, saxaar saa ngi tàng, nit ñaa ngi reetaan, seen xol di sedd. Lii moom mbégte mu rëy a rëy la. Assane Sylla ak Kawsara Fall Info.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ba léegi ñi ñoo ngi nii si ndogu yi, yaakaar naa ni ñëpp dañoo booloo walaay topp ndigal di moytu ay tere. Ñi ngi si waañ wi, dafa mel ni cin li moom noppi na.
Waaw Fall, moom koy sant Yàlla bu baax a baax, sant Cheikh Ibra na, parce que ñàkk julleeg woor moom daanaa ñu si dégg lu ne, mais ñun moom Yàlla li ñu bëgg bëgg na ko ba noppi, mi Cheikh Ibra.
Waaw.
Jaral nañu lu ne nag.
Mais naaj wi ni mu tàngee, saxaar si ni mu baree, xale ni mu baree, ngeen nekk si biir di togg boole koog reetaan ak mbégte, lekku leen si, naanu leen si, loolu naka ngeen def ba am si jàmm ak salaam?
Waaw, dana waar loolu, mais sant Cheikh Ibra rek, ndax parce que affaire boo gisee tàngoor yi métti na métti goo xam ne maanaam xëy na bëgg ñu bëgg moo tax yëguñu ko.
Ah, moo tax yëgu leen.
Macha Allah. Mais di sant Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ndox de Fall, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàgg lool.
Amiin yaa
ba lépp lu mu yéene liggéeyal ko Cheikh Ibra, Yàlla na ko sa borom mottali bu baax a baax. Di la jaajëfal yow tamit.
Kontaan nañ. Jëwriñ, maa ngi lay siyaare.
Ndax nu ko saale ko.
Noo tudd?
Baara Tawa.
Sëñ Baara, gis nañu yaa ngi fii si ndogu yi.
Waaw.
Gis nañu tàngoor wi.
Waaw.
Gis nañu xal yi, gis nañ safara si, gis nañ mbooloo mu daje. Waxuma la mbooloo mu kese mi rek ak tàngoor wi, waaye ñu boole si ay cin yuy tàkk. Te gisuñu fi sapeur, gisuñu fi dara. Maam yéen a ngi am yëg-yëg mel na lu nekkul si aw tàngoor. Lu waral loolu yi?
Maam mooy nekk ci ndigal rek. Maam ndigal moom boo ci nekkee daanaka doo xalaat leneen sa ginnaaw, ndax ndigal moom luy loore mënu cee ne. Moo tax saa su ne ci lool rek lañ ne. Waaw, fi mu ne nii Fall, boo gisee barki démb àjjuma bi, boo ñëwoon fii yow doo am foo taxaw sax pour fi mu ne. Ci la gënoon a tàng, ci la gënoon a tacc, te teewul gars yi dañ ko doon jaayante, di ko jaayante rek.
Heure bi jot nii mel na ni 2 heures jotagut, dafa mel ne ndog yi pare na. Yow pare nga sa cin?
Maam man sama cin 10h30 pare na. Moo nekk ne muure.
Kon yow ban heure ngeen taal?
Maam 6 heures la ñuy rappel. 6 heures. 6h30 la ñuy taal. 6h30 la ñuy taal.
Ngeen di taal ba 10 heures yooyu ngeen noppi yéen ñëpp?
Waaw, ñëpp noppi. Wala ginaar yi daal moo ci xaw a yeex. Mooy waral ngay gis nit ñi ñenn ñi ba tey ñuy wëlbati, mais day bu dul loolu midi daal day fekk ñëpp pare.
Après da ngeen di xaarante ba mu noppi ngeen yóbbu ko sa baas ba.
Waaw, dañuy xaarante ba mu noppi. Ndab lu nekk ñu ñëw bind ci ticket bi ñu ci def turu borom ndab li, sëñ bi moom lañ ci def. Pour bu àggee foofu lépp lu ci am lu ñu war a saytuwaat dañuy woo sëriñ bi ne ko am na leen lu ñu war a saytuwaat ci ndab li. Ndab li am na lu ci nekk, xam na wala ñorul wala nangam. Bu ko defee ñu woo kilifa ga, responsable ba. Ndax fu ne nii bu ndab li demee xamoo fu mu jëm. Xamoo ko sëñ Mountakha, xamoo ko sëñ Bass Abdou Khadre, xamoo ko sëñ Cheikh Saliou la jëm, xamoo fu mu jëm. Waaye nag fu ci nekk noonu lañ ko defee pour bu ci amee leen lu ñu war a saytuwaat ñu woo kilifa ga, woo ki ko gérer ne ko maam am na lu ñu ci war a saytuwaat, des na, na nga jaajuwaat.
Waa gis nañu ngeen di togg ndog yu mel nii, ndax yéen a ngi si barkeelu.
Barkeelu ma
Ñor am léeg-léeg nga jël wenn dog tas ko ñu doon togg.
déedéet déedéet.
Ah, bëggu leen si.
Maam lii de ni soxna jàmbur ni mu araame noonu la ñu araame ñun.
La ilaha illallah. Dégguma.
Maam soxna jàmbur ni mu araame noonu la ñu araame.
Noonu la leen lekk si lii araame.
Ñam ci macc suñu baaraam wala ñam ci xorom noonu la ñu araame.
Mi ngi noonu kon Assane Sylla, yaakaar naa ni li waaw loolu leer na nañ. Dégg nga ko li mu wax léegi ndogu yi ban heure ngi lañ koy jëlee fii yóbbu Tuub sëñ ba?
Maam yóbbu ko Touba ci barab yi ñu war a waaw ak Daaru Musti yëpp.
Dégg naa day dem Njaareem, day dem fii.
Trois maam 3 heures 3 heures rek waaw 3 heures rek lay oto yi départ waaw.
3 heures lay dem. Am na solo. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ndab li fi ne mooy ndabul sëñ Baara Fall borom tawa waaw Ibnu Cheikh Mor Jojo Fall ndab fi mooy mbanaam waaw.
Sëñ Bara Fall borom taw. Est-ce que mooy mbanaam? Waaw
Ñoo leen ñaanal dema dem ba maam ngir télé yi bari nañ fi, rajo yi bari nañ fi, waaye ñi seen xel dem ci Cheikh Ibra ba ñëw ci liggéeyam bi bariwul, waaye Yàlla ngeen raw keneen kum ci mën a doon ci doole maam Cheikh Fall.
waaw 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 waaw. Amin yaa rabbi, amin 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 amin. Sant nañ ko bu baax, gërëm ko. Yaakaar naa ni kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko si ay leeral, kaddu yi am solo la. Baye Fall, wax dëgg Yàlla ñu ngi fii si cin li Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yal nañu ko sunu borom fayal, muy jàmbaari lislaam joo xamante ni li mu liggéey si Sénégal ñëpp gis nañ ko, li mu liggéey si yoonu murit ñëpp gis nañ ko, waaye yoon wii di yoonu Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bu am solo bi si Serigne Cheikh Jëmb liggéey ñëpp gis nañ ko. Fi mu nekk ni ñoom ñëpp ñu ngi ni ginnaaw Serigne Amdi Khady Fall nekk si ndogu yi ci na ma ngi nii. Maa ngi lay siyaar jëwriñ.
Baye Fall maa ngi lay delloo ziar di wax asalaamaaleykum te naan jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Fall, jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Fall, jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Fall. Fi ngeen ñu fekk nag mooy cinul Serigne Cheikh Jëmb Fall. Serigne Cheikh Jëmb ñibbi aljana bàyyi fi ñaari doomam yi ñuy wax Serigne Cheikh Jëmb Abdourahim ak Serigne Cheikh Jëmb Abdourahmane. Ñun ñaan Yàlla suñ borom yàggal leen fi te wéral leen, làq leen fi yàq àggul ba lépp lu naal ci seen yoonu maam bi suñ borom mot li leen ko ci seen barke maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall, barke seen waajur wa Serigne Cheikh Jëmb Modou Sawa Fall. Waa di ñaanal nag sëñ Amdi Xadi mii fi toog, Yàlla woyofal yéen bi te yàggal ko fi moom itam te mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Ngunda Yaasin Dooki xalifab Serigne Modou Moustapha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke maam Cheikh Fall. Waa fi ngeen ñu fekk nag di cinul Serigne Cheikh Jëmb, Baye Fall yi di ko saytu, di ko def nan ko daan defee, di ko togg ca nam waree, di ko jébbali Serigne Mountakha Mbacké. Waaw loolu daal lañ fi nekkee, Baye Fall ndigal. Waaw Baye Fall ndigal bàyyi tere. Waaw te gis nga ko ñii moom yaakaar naa ko dox ba fekk leen fii xam ne ñu ngi ci ndigal. Waaw Fall noonu dong nag lañ fiy doxee.
Waaw, ñu gis mbooloo mi bari lool.
Waaw.
Mbooloo mu bari kese aw tàngoor la, ab coono la. Fii nag mbooloo mu bari yëmu ca, waaye yéen ngeen sol ay yére yu diis yëmu ca, ngeen nekk si biir xal yi
Ndeysaan
boole koog liggéey.
ndeysaan.
Loolu naka la ko nit mën a boole?
Waaw Fall looloo nu war ñun Baye Fall, loolu dañoo war. Dama laa wax sànq ne la Baye Fall bu noppee jëfe ndigal man xamatuma ci moom dara. Te ñun mission bi gën a màgg ci suñuy mission weeru koor gii la. Ndax sëñ bi daanañu wax ne ab Baye Fall li dox digganteem ak julleeg ko woor su ko noppee def doonu bi yéefar. Te yaakaar naa ñun toggi ndogu yóbbul Sëriñ Bamba moo dox suñ diggante jullee ko woor. Kon dañ cee war a nekk saa su ne, même buñ fi doon nekk muy tawi xel ci suñ kaw, barke Cheikh Ibra dañ fiy nekk. Suñ fi doon nekk muy tawi xel laa wax suñ kaw, dañ fiy nekk fas yéene koo togg di ko jébbali Sëriñ Muntaxa mi fi toogal Sëriñ Touba.
Waa tàngoor yéen a ngi ko yëg wala yëgu leen ko? Ndax
Déedéet déedéet Fall, barke Cheikh Fall amul dara lu duy yëg.
yéen a ngi mel ne ku nekk seen kër.
Moo dama ne la ñun tàngoor yi mu ngi mel moo rawi kilim ci ñun. Barke Cheikh Fall moo rawi kilim ci ñun, yëguñu ko sax, ma ne ko yëguñu ko sax.
Ba tey kon xam naa ne ñu ngi si Kawsara Fall info. Léegi laaj ko fii ñaari laaj bu ko defee.
Ndeysaan.
Waaw Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo naa la ziar bu baax soxna si.
Ah, man de dama laa bëggoon laaj nan nga gisee liggéey bi maanaam.
Liggéey bi ndeysaan macha allah, liggéey bi rafet na, sell na, mucc na ayib. Ndax sëñ Muntaxa danaan nañ ko yëkkati ba ca kaw te bu mu laal suuf. Te Baye Fall yaakaar naa képp ku bàyyi sa kër tëj ko fas yéene fee toog weeru yàllaaw lëmm, yaakaar naa boo fi ñëwee lu sell te set rek ak nu ko sëriñ bi bëggee kese nga koy bëggee. Moo tax fii lépp loo fi gis rek jàppal na ñu ngi koy saytu ca nam ware, di ko defee ca nam ware, di ko jébbali sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi toogal tey Sëriñ Tuubaa. Waaw
Ndax amoo leen fii yenn jafe-jafe yoo xamante ne da ngeen koy faral di gàllan di jànkonteel?
déedéet, wax dëgg fa Yàlla amuñu fi benn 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 jafe-jafe. Maam liñ fi am daal moom mbégte rek, mbégte kese lañ fi am, waaye jafe-jafe moom amu fi.
Kon alhamdulilah. Ñu sax si Baye Fall gi jëfe ndigal la.
Alhamdulilah. Waaw, ndeysaan, jëfe ndigal bàyyi tere rek. Waaw, di leen jaajëfal yéen itam, yéen waa Kawsara Fall info, ñu ngi leen di jaajëfal.
Kawsara Fall.
Waaw, ndax lii rafet na lool, macha Allah. Yal nañ dem ba di leen dégg fu gën a kaw fii ci barke Serigne Cheikh Jëmb Modou Moustapha Fall. Jërë ngeen jëf.
Noonu Kawsara Fall info ñoo ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi si biir ndogo yi. Ñëw nañ nag si ab cin. Baye Fall, maa ngi lay siyaar.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax Fall Ndiaga.
Gis nañ la yaa ngi si waañ wi, seen cin ban heure ngeen ko taal ak ndax noppi na wala noppeegul?
Waaw, fi mu toll nii des na tuuti nag. Waaye nun daanaka midi dana fekk ñuy bëgg a noppi.
Midi.
Waaw, waaye 7 heures la ñuy taal nag moom.
Cin li cinu kan la?
Sëñ Ngunda Yacine Doki moom sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibra.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw, moom la waaw.
Naka ngeen ko mën a jëlee andi ko fii togg ko ba mu mel na mel ngeen dem jébbale ko fee te xat du si damm?
Waaw, mooy ndimbalul sëriñ bi lay doon rek. Ndax nun duñ ci dara. Lépp sëriñ bi. Comme lépp sëriñ bi la nag, sëriñ bi moo ñuy dimbali ba lépp jag. Nun duñ ci dara. Li nar a damm sëñ bi ñuy dimbali ba xat du ci damm. Noonu la ñuy doxee.
Noonu la ñuy doxee.
Waaw.
Mais fi mu nekk nii naaj wi dafa tàng, bu doon toon ci nii doonu dara. Naaj wi dafa tàng, kenn mënut a génn si biti. Léegi nag yéen ngeen nekk si naaj wi, sol yére yu diis, kaala wu boole ca takki weer, ba pare boole koog tàkk-tàkk lu méttee métti, te ngeen nekk si biir taal bi, nekk si biir xal yi, ndax yéen a ngi koy yëg?
Ndéet, duñ ko yëg, ndax li ma la wax rek ndimbalul sëriñ bi la rek. Ndax nun ñi ku ci ne bu la sa baay doon def loolu doo ko def.
Déedéet.
Bu doon sa jëmmi bopp doo ko def ndax attanoo ko. Kon doole Cheikh Ibra Fall moo toll foofu. Te nun dañoo ànd ak jàmbaar joo xam ne muy Ngunda Mamadou Moussa Fall.
Waaw.
Luñ def duñ ko yëg ndax moom.
Wallaay ndeysaan.
Lépp mooma. Kon lañ koy sant lool. Dara du ci damm ndax mooma.
Wallaay ndeysaan.
Waaw Fall Ndiaga.
Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Yàlla bàyyi leen ak moom ba yéene ji ngeen am ci moom ngeen mottali ko, ndax bu ngeen sañoon lépp lu mu joxañ dana dagg te yéene nga ca, ndax kenn mënu leen ci liggéey bi.
Ndax kii taxaw nii ab sëtam la, ñu tudde ko ko.
Est-ce que
Muy jàmbaar joo xam ne chaque 4 heures su may jóg ma di ko ànd ak moom.
Ndeysaan.
Kii Mbay Jeng la, moom it jàmbaar la joo xam ne bu ma jógee woo ko. Ak Alaaji Fall, mais ñun ñeenti ñii ak soxna yee. Kii soxna sëñ doomi sëñ Ngunda Yacine Doki la, ñaari ñee.
Est-ce que
Waaw, ñoom it buñ jógee rek ñu jóg. Kon doole jooju mooy tax ba dara duñ ko yëg nag.
Bu ngeen ñëwee Bu ngeen ñëwee raxas ba mu set.
Waaw, buñ ñëwee, buñ demee ba 6 heures lañ nuy jox.
6 heures suba.
Waaw, 6 heures daal lu tegal lu tuuti lay tegal nu jox nu. Nu ñëw nag ne ci ba heure bii nga nu fekk. Waaw, nga xam ne danañ fexe ba Waaw, dañuy jébbale ba noppi soog a ñibbi.
Doog a ñibbi.
Nga xam ne ni ko sëriñ bi bëggee daal, noone la nu sëriñ bi dimbalee bañ defee ko noonu.
Macha Allah.
Waaw, chaque jour rek noonu la ñuy doxee.
Am na solo. Léegi yaay Fall, laaj la ñaari question rek, bu ko defee ñu tàggatoo.
Salaamaaleykum sëñ bi, ziar naa la.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax.
Ah, seen cin bi cinu kan la?
Sëñ Ngunda Yacine Doki moom sëñ Modou Moussa Fall.
Ana naka ngeen dundee liggéey bi? Ku ne gis na ni fii situation bi ni mu mel, naaj bi tàng na ba pare, yére yi daal kéemaan la naka, ba pare att na togg cin boo xamante ne doo si mos sax xorom. Naka ngeen koy dundee?
Waaw, ni ñu koy dundee mooy li ma wax jëwriñ ji léegi rek. Mooy ndimbalul sëñ bi rek mooy tàbbi ci ñun. Ndax li ñuy yëg sëñ bi dong la ñuy yëg. Maanaam tàngoor bi yow yaa koy wax sax, waaye ñun yëgunu ko, ndax ñun sëñ bi la ñuy dund. Ku dund sëñ bi nag doo yëg dara lu dul sëriñ bi. Bànneexu sëriñ boobu moo tax duñu yëg tàngoor bi. Waaw Fall.
Tàng na de moom, xëy na kay daa doon tàngaay taw fi.
Mooy tàngoor woowu ngay wax duñ ko yëg, ndax li tax mooy bëggug sëriñ bi lañ am. Kon sëñ bee ñuy roof ba tàngaay duñ ko yëg. Ndax lii bu doon leneen la doo du ma ko mën a sol, waaye bëggug sëriñ bi moo tàbbi ci ñun ba duñ yëg lu dul sëriñ bi, moo ñuy dimbali ci loolu.
Lan ngeen di séentu si liggéey bi ngeen di?
Moom nun séentuwuñ ci dara lu dul jëfal sëriñ bi li mu bëgg rek. La ca topp ci sëriñ bi moom loolu sëriñ bi la ñeel, waaye nun ñeelul nun na sëriñ bi am li mu bëgg rek, bu ko amee rek baax na, lu ci topp baax na.
Amiin kon.
Waaw kay.
Kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñëwaat nañ nag si cin lu ama am solo ak liggéey bu am solo, ñu taxaw ak sunu yaay, sunu sëriñ, laaj ko ba xam liggéey bi nan la ko defee ak cin li cinu kan la. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay delloo siyaar, di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér, ak kilifaam gi ci sun kanam ñu yàgg ci ginnaawam. Di wax ne ndogu yi ndogul sa soxna Daba Sërif ci moomoom cin li, waaye njabootama ko séq. Soxna Jeefaal mi mooy jëwrin ji, ndax soxna sëriñam Modou Kara Sall mooy sunu jëwrin, di doomi soxna Daba ju mag. Moo tax ñu mu taxaw ci suñu kanam ñu ànd ko ak moom. Man doomam laa ak beneen doomam Assane Sall, soxnaam dafa wér, dafa ñëwut tey. Ñun ñoo bokk cin li. Di ci di ñaan Yàlla nag yéene ji ci sunu waajur wa amoon te doon ko ci dox, ñu yeggale ko suñu yéene ba suñu njaboot gii taxaw, ndax suñu njaboot gaa ngi nii ci suñu ginnaaw, namuñu dara nag ndax ñoom. Kon ñoo ngi ñaan ndogu yii Yàlla bu muy suñ mujj ndogu, yàlla nañ ko yàgg a liggéey te liggéeye ko tase ceeg ngërëmul sëñ bi. Lépp luñ ci def rek ñoo ngi ñaan Yàlla fulal ñu ko. Ñoo ngi leen di siyaar yéen it, di leen sant ci taxawaay bi ndax rafet na.
Waaye yaay booy, naaj wi ni mu tànge ak cin li, matt mi, tàkk-tàkk yi ni mu kiyee, ngeen ñëw sës ko taxaw jege ko te amu leen si problème, lu ko waral?
Ndigalul sëñ bi rek. Baay Faal moom ndigal booy so de ñaqal sëñ bi doo sonn, naaju du tàng ci yow. Lii fi mu ne daa mel ne ñun ay mbaara ñu tiim, ndax sëñ bi rek a ñu ñor te lim bëgg rek ci lañ nekk. Kon métit bi yëpp yëgunu ko ngir Seex Ibra Fall mi tax ñuy def loolu rek la de.
Kon sa fajar ba léegi yéen a ngi si togg bi?
Waaw, 6 heures de matin ba tey ñoo ngi fi, bañ ñu rappelé ba tey jógaguñ fii ñu toog, te fas nañ yéene bala ñu fee jóge dañoo yanu ndab li. Waaw, dañ daan def bu alxamesee ñu dem fanaani njaareem, waaye ginnaaw tey bis bu set la danoo ñëw féete fii ci Baye Fall gi ci ndigalul sëñ bi rek. Kër Maam Moustapha Fall gee la ñuy fanaan, waaye buñ xëyee 6 heures danañu fekk fii ñu toog ci suñ place jàpp suñuy cin. Waaw, loolu daal lan ci def ngir bëgg dajeeg ngërëmul sëñ bi, loolu rek.
Sant nañ la bu baax, gërëm la.
Jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf, ñoo ngi delloo cant bu baax.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall info. Ñoo ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall si ndigal li nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké jox na ko Serigne Amdi Khady Fall, muy ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy togg di ko yët kii nga xam ne mooy Serigne Mountakha. Ñoo ngi fii si buntu kër bu mag bi nag, dend ak camion yi nga xamante ni ñooy yóbbu ndogu yi. Yaakaar naa ne gis ngeen oto yi ni ñu taxawee nii di xaar nit ñi daal di togg. Si biir nag waañ waa nga fa, nit ñaa nga fa, mbooloo maa nga fa, ña ngi koy togg toggin wu ñoŋ. Bu noppee dinañ ko dajale fii def ko si camion yi dem yëti ko sëriñ bi. Bis bii nag di bis boo xamante ni bisub jëf jël la, yoonu murit jëf jël la, waaye Baay Faal yi seen slogan mooy jëf jël, lu waay jëf jël. Waaye it di bërëb boo xamante ni bërëbu ñaanukaay la, loo si ñaan sun borom, sun borom dana ko nangu, amuñu si lu ñuy nattable. Moo tax su ma ñëwee ba fii Assane Sylla mënumaa ñàkk a ñaanal ñi nga xamante ni samay am di jàmm lañ, waaye ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. Ñi nga xamante ni nag dama leen di ñaanal bokk na si ñi nga xamante ni ñoom laay liggéeyandool, muy kii nga xamante ni mooy Sohibou Diop. Sohibou Diop, yaakaar naa ni képp ku dégg Baye Assane Mesere da nga dégg Sohibou Diop. Yàlla boole ñu si weeru koor, ñu ànd booba ba léegi di ànd ànd ngor ak nawle, di ànd àndin wu rafet, àndu jàppalante ak yërmande ak ndimbalante ak laabirante. Ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal ci barke Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na àgg. Noonu yi la ñuy ñaanalee sunu kilifa ak bopp ñun ñëpp, muy Alhaji Sa Ndiogu Mbeng, muy PDC bi. Ñu ngi koy ñaanal Alhaji Sa Ndiogu, sunu borom guddal fanam, sunu borom sàmm ko, waaye sunu borom aar ko, ndax njariñam si réew mi am na solo lool. Moo groupe solution, ñu ngi leen di nuyu li ko tàmbalee si Modou Diouf ba ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Noonu la ñuy nuyee ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. Bu ñu nee président Bassirou Diomaye Faye, mënu ñoo ñàkk a wax ni Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi. Bu ñu leen ñaanalee ñoom ñu am jàmm, ñun mënuñoo ñàkk am jàmm, ndax ñoom ñoo leen di liggéeyloo. Kon ñi ngi ñaanal kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, moom it sunu borom guddal fanam, waaye duñ ko fàtte mukk bu ñu toogee fii muy Abbas Fall. Abbas Fall bu ñu nekkee fii dinañ ko ñaanal bu baax a baax si barkeb Cheikh Ibrahima Fall, yal na ko sunu borom yokk suturaam, sunu borom sàmm ko. Noonu la ñuy ñaanal njiitul Assemblée nationale muy El Hadj Malick Ndiaye, di nit ku baax, di nit ku bëgg Sénégal, waaye di nit ku bëgg doomu aadama, waaye liñ ko dénk muy ku ko man, waaye ku si laabirante ak di si jàppalante, moom El Hadj Malick Ndiaye. Ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal, di ñaanal oustaz Mbacke Sylla mi nga xamante ni teg na ko si wetam si wàllum diine. Oustaz Mbacke Sylla ñu ngi koy ñaanal moom it si bis bii. Noonu la ñuy ñaanale ki nga xamante ni mooy président Serigne Mboup, moom sunu xarit la, sunu baay la, sunu wëllëre. Ñu ngi koy siyaare bu baax président Serigne Mboup, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, waaye sunu borom sàmm ko, aar ko. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Noonu la ñuy nag yaa ngi noonu di ñëw, Assane Sylla, gis nga ko nii. Nag yi yaakaar naa ne li fanaan si gétt gi lépp rey nañ leen di démb, dara fanaan fa. Léegi nag ngi ko nii balaa bët seta nag yi niñ ko bëggee danañ ko amee noona, te nit ñi jaayante ak sëriñ bi rek ñoo koy andi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Mënuñu koo ñàkk a ñaanal Assane Sylla muy soxna Ami Diaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm it soxna Khady Kébé, soxna Khady Kébé di soxna Ousmane Sonko, moom it nit ku baax la. Jataay bi daal bu ma fi toogee sama xel ñi mu nekk ñëpp maa ngi leen di gërëm te di leen ñaanal sunu borom guddal fanam, ndax bis bii ak fii bërëb bi bërëbu ñaanukaay la. Assane Sylla di ñaanal waa Kawsara Fall info, yaakaar naa ne ñii ma taxawal di ay njagamaar waaye di ay jonga. Assane Sylla ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ilaha malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow kuréel yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.